Mais avec tout ce qu'il a fait.
Te ci loolu laay dox, parce que du ma toog di seetaan ñuy yàq réew mi.
Mais est-ce que tamit, doyen, loolu dina neex comprendre que ni moom dafa ñëw pour yàq réew mi ak plus de 10 ans yi mu def dans l'opposition, xeex ba toog fi mu toog aussi?
Waa, déggoo li ma la wax de, son plan, sa stratégie, fii la ko jëmale woon. Moom xamoon na fi mu jëm ak li mu doon bëgg a def. Même ci opposition ba mu nekkee ci 10 ans, il a toujours inventé des mensonges.
Mais lan mooy intérêt bi?
Mais déggoo ma la, taxaw na assemblée ni dañ doon séddale 10 millions à des personnes. Booba mu ngi yàq deru ñooñu. C'est-à-dire que préparation la, c'est-à-dire que dafa toog di dugg ci xelu nit ñi, di fay ci xelu nit ñi, di ma di di ref di refaire mentalité nit ñi. Parce que booy yàq société, ki ngay yàq mooy nit ki, parce que nit mooy société. Sans les humains, y a pas de société, d'accord? Donc boo bëggee société bi yàqu, da ngay dem yàq xelu nit ñi, mooy la ngay dugal ci bopp bi. Bon, soo ko seetloo, histoire de l'islam noonu la woon. Ay nit ñoo xam ni c'était des profiteurs, toj ci bopp nit ñi, tabax benn statue, di ci sotti ay deret, naan ko Yàllaa gi demee noonu, dem ba nit ñi gëm loolu, topp leen ca loola. Am na wala amul? Société noonu lay doxe, parce que dafa am ñoo xam ni seytaane moo leen gemb. Du nit lu mu def mu am réussite rek sunu borom moo ko ca dimbali, déedéet. Parce que Yàlla may na seytaane muy jox nit power, pouvoir. Yàlla may na seytaane muy jox nit alal. Yàlla may na seytaane lu bëri loo xam ni day mel na Yàlla moo la ko defal, te fekk Yàlla defalu la ko. Seytaane la la booleel bàyyi la. Mais kuy taxaw di fen, wax ja di dañ, te yaa wax mu dañ, ngay waxati mu dañ, nga waxati mu dañ. Dem naa fa, dematuma fa, dem non, musuma faa dem, xaw ma leen, dem naa fa. Je donne des exemples. Compte yi 1000 milliards nga ca, nga dellu assemblée taxaw.
Mais
ni benn compte la boo xam ne état ko moom.
Mais yàq réew mi à quelle fin, vu que ni ñoom ñoo fa wax la patrie avant le parti, don de soi, ñoom ay patriotes lañu?
Pas lui. Xam nga, un slogan, ku ne mën naa inventer slogan bu neex a neex nga teg ko. Mais là, c'est pour tromper, parce que mënoo wax nit pour nga nax ko, da nga koy naxee lu rafet ak lu neex a dégg. Nit boo koy nax, ci lu neex a dégg ak lu rafet rek nga ko mën a naxe. La preuve sax d'ailleurs, kuy dem di labati, di jéem a wuti jabar sax, da ngay toilette ba jekk, daal di dóor sa parfum, taxaw, watu, defar bu ba di wax wax ju neex wu yow soxna si nangam ak nangam. Mais boo ñëwoon taxaw gaññe sa kanam gi, taxaw xasaw tilim, nga defan daan la recevoir? Ndax daan la accepter? C'est parce que nit image lay xool d'abord. Bu xoolee image ba pare, kàddu lay dégg. Léegi nag, les plus grands truands ñi gën a, parce que gis nga, boo demee ci le livre de qui s'appelle Le Prince de Machiavelli, mais yooyu la lay wax, image, projeter image yu ba mën a capter attention wu nit ñi. Soo ko capter ba pare, deel wax wax yu leen mën a nax, tée leen fa. Maanaam wax yi toujours, parce que société boo dem am na ay kàllaama ak i kàddu yoo xam ne ay kàddu yu rafet la. Fexeel ba dajale kàddu yooyu, nga dagale leen, rafet, tabax ko ba mu rafet, nga koy dugal ci bopp nit ñi. Te wax dafa am doole. Li ëpp doole ci àdduna mooy wax. D'ailleurs, je suis allé jusqu'à dire que même li Yàlla sàkk lépp, wax a ci ëpp doole. Xam nga fu ma ko teg? Ay waxam la de. Nee na lu ma soxla, lu ma bëgg, lu muy wax, lu muy def, danaan kun. Kun du wax. Lu mu bëgg rek kun lay wax, du dëgg? Bu nee kun, loola am. Am déet, du wax. Noonu la amee doole ci doomu aadama.
D'accord.
Kii musul am xalaatu defar, te fii ba jant bi di sonk du ko mas a def. Te am na foo xam ne bu ñu fa àggee. Non, kii bu ñu amoon im, xam nga yow, dafa am loo xam ne Yàlla daf nu cee avertir daal.
Muy lan?
Mooy dee leen jëfandikoo seen xel. Yàlla fu mu waxee ci Alxuraan yi, yéen ñi gëm ak yéen ñi jëfandikoo seen xel. Xam nga lu mu waxati? Dafa am loo xam ni sax ma dimbali ci un peu Abdou Aziz. Yàllaa ko jëkk a wax loolu. Kon boog procureur, gannaaw da ngay convoqué rek, dama nga ubbi Alxuraan te nga convoqué Yàlla. Xam lu mu wax ci Alxuraan? Moo ni doomu aadama dama ko sàkk, teral ko, mu suufeel boppam ba yées bàyyi ma. Lii may wax Alxuraan la.
Ah bien sûr, waaw, loolu de moom am na.
Alxuraan laa lay wax. Danaa da ngay wax kii wax mbaam xuux, kii nag bàyyi ma la wax. Cela veut dire que tout bàyyi ma ak bu mu mën a doon. Booy convoqué kon demal convoqué Yàlla, parce que moo ko jëkk a wax. Kuy comporté woo suufeel sa bopp ba àgg ci à ce niveau là, àgg ci gat sa gat sa nga xam di daggi saagay ndey te Yàlla rëbb ko ba pare, nga tudd sa bopp julli, te bu nu wootee nga ne Allahu akbar taxaw tit, da ngay nax sa bopp. Ngay wax luy tàngal xolu nit, ngay sosal nit ay wax rien que pour yàq ko, wala da ngaa bëgg a satisfaire nit, da ngaa bëgg lu neex doomu aadama. Yàlla sàkkul mbindeef muy noyyi ci ko suuf mu jaral ma ma yàq sama diggante ak sunu borom. Waxuma la sax sama diggante ak sama borom, mais sama diggante ak beneen doomu aadama du ma ko def.
Man lu may ànd ak nit rek, ci xel laa koy ànd. Loo ma wax, danaa dem toog faram fàcce ko. Su leerul ci sama bopp, ma dem wax ak ay doomu aadama ni leen lu ngeen xalaat ci lii, xelale leen ma, parce que nag saay nit ñi dañuy xam loo xamul, di gis loo gisul, di dégg loo déggul. Kon boog del diisoog nit ñi pour ñu lay dolli.
Ok, mais aussi tamit.
Kenn amul excuse.
Mais aussi dette cachée bi ak déclaration, gis naa ñu bëri kenn mel ni ay ñoom Amadou Ba ne presse bi ñoo déformé ay waxam, waaye waxee ko noonu pare di ñu.
Mais wax ji saa ay kàllaama yu leer naññ la wax. Xam nga, dañoo am ay manipulateur ak ay nit ñoo xam ni seen métier mooy toujours di jéem a jàllar bi waxi nit ñi. Dañuy seet toujours bu defee erreur i nan gaaw daw corriger waxam ci wax na lu ëpp. Nan la ñuy waxee? Ñi daal di dajaloo toog ni nañu wax ni non, dafa waxeew ko noonu, dafa nii. Non, li mu wax dafa leer. Awma levier, mooy awma jumtukaay gu waroon a tax ma di ko wax. Te xam nga lu ko ñëw lu gën a dëggal loolu? Xaw ma nan fay bi nekkoon le président cour constitution, Babacar Faye xaw ma.
Mamadou Faye.
Mamadou Faye xaw ma. Mais muy ñëw taxaw ni rapport yi, te boo ko fàttalikoo, rapport yi, délai yam waroon a génn à l'époque, dañ ko doon bloqué ba mu nekk ay mois duñ ko génne. Ba ñu def seeni déclaration dette cachée di ko wax, ñi naan waa d'accord nee ngeen dette cachée, génne leen rapport yi, ñi naan du ñu ci wax. Mais booba dañuy préparer toj bopp nit ñi ba mu ñor ci bopp nit ñi ak ci seen xol yi, ñu doog di génne rapport. Rapport boo xam ne boo ko xoolee doo ci gis loolu, te doo ci gis sax ay détails. Mais dama am problème ak sa fay la. Problème bi ma am mooy ba mu taxawee di wax, te yow yaa tëgg lool, te loolu mooy sa liggéey, da ngay génn ni amul salaire bu rëy bu mu la ko jaral, oto yu rafet bu mu la ko jaral, position bu mu la ko jaral. Ak ku ma mën a àndal nga fen ma te di su ngay fen, bu dee fen bi ci yow la yem, ça c'est pas mon problème. Mais booy fen peuple bi, te peuple bi di ma fay man sama salaire, ma gis kuy fen fen boo xam ne day yàq, damay taxaw ne la waxoo dëgg.
Mais est-ce que amoon obligation de réserve aussi, vu que ni?
Amul obligation de.
De réserve moo taxoon mu noppi.
Amul obligation de réserve parce que non, attends, rapport c'est public, non? Rapport c'est public.
Bien sûr.
Mais kon mënut a génn wax ci rapport bi ni li mu wax amul parce que nekkul ci rapport bi.
Non, Mamadou Faye waxoon na fi ay temps bi coow li jibee, mu ni rapport bi du nekk Cour des comptes initié wu ko, mais ñoom ay rapport d'audit lañ leen jox, moom la ñu apprécier.
Non, xam nga ni mu doxee mooy rapport buy am, c'est loi la, ah, gouvernement mooy wax ni leen def, dem leen ngeen saytu li fi am. Cour des comptes bu ko defee ba pare ñëw jébbal leen ko, d'accord. Mais la fa ne nañ wax ca la ñu wax ñoom. Rapport nga def, génn nga ko, c'est parce que da ngaa gëstu ba gis dara, yamal ca la nga gis, mais bul sos loo xam ne kenn gisu ko.
Mais rapport Cour des comptes actuellement, il n'est pas encore officiel.
Waaye déggoo ma de, su xasee ba génn, non, ya passé la ñu wax, parce que ba mu koy wax ça fait plus d'un an. Kon rapport ya génn ba muy wax ay affaires de dette cachée boobu, c'est dans le passé. Rapport amoon na, rapport génn na, d'accord. Mais bu rapport génnee, yëpp man mi ko def, man en tant que agent, ñi di ma fay, mais soo taxawee di wax dara nii dafa am dette cachée, mais damay taxaw ni man la ma liggéey dette cachée newu ca, au moins xanaa mën nga wax loolu. Ba pare mu poser la question: sa dette cachée bi ngay wax, wax ma fu mu jóge. Mais non, attends, nit day non, nit day wóolu Yàlla tey wax dëgg. Gis nga nag, kaami la leen soxna si, ku gëm ay position ak i njëriñ ba tax ngay fen, wala ay fen nga gëmm ci fen gi. Parce que ki xam dëgg ki ba pare gëm ci fen gi, mook moom ñoo bokk àtte. Bu la Yàlla dóoree 100 yar, moom it 100 yar la koy doon. Est-ce que xam dëgg luy lor réew nga gëmm ci sa bët?
Ah bon.
Yaa ki koy jëf yéen a bokkaate.
Sore woo leen de moom.
Amul soreew leen, yéen a bokkaate. Sa devoir mooy nga taxaw ni kii ngi def luy lor réew mi, ñi freiné ko bala moo agsi. Man xam naa ni nit a ngi ciy pexe ka gasaka def, ma xam ko ba pare ni pat, ba pare taxaw ni sama yoon newu ci. Mais sama yoon newu ci génnew la. Kon yow looy def ci société? Parce que Yàlla bu ba mu ñuy boole ñi créer société, ñi ànd di nekkandoo, c'est parce que dañoo bëgg, dafa bëgg ñuy jokkalante, di xamalante, di liggéeyante, di def loo xam ne day avancer loo société bi. Kii defar, ñi gën koo jàppale, kii yàq, ñi génne ko ci. Mais yow xam nga koy yàq ba pare nga noppi.
Alors, mais ci mutisme boobu noonu ci laa bëgg ñu taxaw ci, parce que wax nga ko sànq, carrière jëru ko wala ambition wala des calculs politiques du ko jar. Mais surtout aussi le mutisme du président de la République ci li nga xamante ni moo xew, sachant que dette cachée bu ñu ko waxee ci réew mi mën naa jural dëkk bi ay tooxa duna, parce que actuellement ci la nekk ci morosité économique, moom mu pataaral ci ak ñi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko toogaloon ci table bi ñu doon waxtaanee, te ci bëri bokkoon ci biir gouvernement bi, am ay économiste ñoo nga xamante ni si ñoom ñëpp bokk nañ ci les artisans de la dette cachée. Ku ci nekk ñoom lan moo ci war a nekk sa responsabilité, rawat na?
Waaye ñoom ñëpp, y compris le premier ministre bi fi nekk actuellement, ca ña doon défendre dette cachée la wax. Ak vidéo yaa ngi fi di. Dette cachée am na la wax, te il se dit financier, il se dit économiste, mu taxaw di ko défendre. Te nee na mu dem ba ca biir, mu dem ci kanamu benn télévision di wax ak Maïmouna Ndour Faye ni ko dañ ñoo dribbler. Mais yow nee nga tu es un financier, un expert bien positionné, yore tous les documents et les éléments, parce que amul lenn loo xam ñu ngi koy jàllale ci gouvernement bi te jaarul ci loxoom. Kon li jaar sa loxo, lu tax tey nga bëgg a nangu ni dañ maa dribbler? Dribbler comment? Yow tu partages les mêmes informations que le président, yaa ngi moom yéen a bokk les mêmes informations. Kon nan la la dribbler?
Ah bon.
Non, dribble amu fa. Sénégalais ci boppam moo gëm njariñ ba lu mu ko jaral fen jaral na ko ko, xam dëgg waaf jaral na ko ko, lu ne waaf na. Nit ñi jiitaluñu Yàlla ci dara, njariñ kese.
Le président
Ma du ma ànd ak nit muy defi fen may taxaw di la seetaan, du ma ko def. Ba ma juddoo ba léegi Yàlla ak may suturaal. Bu ma naree dund 100 at, dinaa am dundub 100 at. Waa léegi nag yow ma ragal la parce que oto bu rafet beeg bureau yeeg ay salaire yeeg ñi naa ma maay monsieur directeur wala maay monsieur ministre, bëgguma nga xañ ma ko parce que yaa ma shérif, nga taxaw di fen, ma toog di la seetaan, du ma ko defal kenn. Parce que ministre gi ma doon, Yàlla da ko bindoon ci sama jë mu jaar mu, dans tous les cas danaa fa jaar, parce que mook sama ruu ñoo ànd. Mais nag Yàllaa ngi xaar ci man ko bu ma ko joxee ma doxal fa dëgg. Lépp lu ma la jox ci kaw suuf rek dafay bëgg de nit ñi. Xam nga lu tax léegi ñu sànku? Danoo fab Yàlla teg ko fële, jiital àdduna.
Waaw.
Keroog dama dégg un débat, petit débat bu am ci internet, ñi naan xawma lan les intellectuels ñoo yàq Sénégal. Ñu ni yéen ñi jàng ja intellectuels yi, mais c'est ku am réew un juriste la ñuy dénk. Ki jàng ba pare moom la ñuy dénk. Baykat ba nekk ci àll ba lu dul xam a déqeek raado yooyu la xam, kooku daañu ko jox justice wala dara. Ki ñu jox justice, banque ba ka jàng comptabilité, finance ki économie, kooku la ñuy jox, non? Kon kay bu yàqu amee, ku yàq? Ñoom ña jàng, non?
Les intellectuels malhonnêtes.
Boo honnêtul, nan la yàq? Lan mooy seen préoccupation bu ñu jàngee ba am diplôme ba génn jox leen léegi? Nan lay dajalee xaalis, nan laa amee kër, di dawal ay oto, di noos. Seen première préoccupation. Mais au lieu ñu concentré lii ma nekk, nan laay andi ay xalaat, rafetal ko, jëmale ko, créer ay débat yoo xam ne dañuy seet société bi nu muy avancer, préoccupé wu leen. Li ngeen jëkk a def, oto bu rafet, kër gu rafet, dajale ay kër, naa investir, naa def lii di mbuxum. Am na ñoo xam ni fa ñu nekk, lu nu mën a def pour am ca dara, ay weccit danañ ko def di dajale. Mais looloo fi xew, te boo ko fi waxee ñu ne da ngay yàq der. Fii nit lay def lu bon. Xam nga dafa am foofu tam ñaari wax.
Muy yan?
Gis nga soxna si, kii def lu bon mu yam ci moom, kii naan sàngara, awma droit di ko wax, je n'ai pas ce droit là. Awma droit di wër naan eh diw de day naan, diw day lii day laa. Kii njaalo, awma droit di dem naan diw day njaalo, day lii day laa. Ça c'est pas mon problème. Mais ki nga xam ne mi ngi def dara te jëf ja ji impact peuple bi, Yàlla daf maa wax ne naa ko wax, parce que daa bokk ci injustice envers le peuple.
Ok, d'accord.
Parce que dañuy faral di wax naan waaw, waa ji dafa bon, muy yàq deru nag ma sàmba wala muy yàq deru ah. Non, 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 feeg mu koy def mu yem ci kër, kenn amul droit di ci wax, nañ ko bàyyi, parce que loolu diggante ba suñu borom la, lana ko lijjante ak moom. Mais li may def muy yàq réew mi, par exemple ki nekk góor jigéen di gën nekk ci koñ bi di ko pratiquer, xale yi di ko gis, koñ bi di ko gis, ñëpp di ko wax, da nga koy dénoncer, parce que influence bi muy am ci environnement moo tax nga war koo dénoncer.
Bu seetaanee mu yàq.
La day yàq, parce que loo jëf rek am na ñoo xam ni buñ ko gisee mën nañ la caa fekk si. Bu dee lu bon kay, kon freiné ko. Li moo xam na sens wala amul sens?
Tout à fait.
Kiy jëf lu bon ñi di ci teg bët, mais da nga jéem a freiner kooka ba loola du law. Mais xoolal par exemple, pour revenir un peu, xam naa entre parenthèses, mais dëkk bi yàq gi fi am ci mbirum góor jigéen, c'est incroyable. Mais c'est incroyable, fa mu àgg sax nit ñi xamuñu ko, tellement dafa profond. Lu ko fi waral, ay nit a ko fi waral, ñi di ko gis, ñi ko maslaa, di ko bàyyi naa ah sama yoon newu ci, sama yoon newu ci. Googu nag mooy waral am réew tas.
Man du ma ko def de.
D'accord. Alors doyen ji, loolu dinañ ci ñëwaat, mais dañuy dem biir assemblée la fa xew mu.